Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Safar. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci suñu sëriñ di Cheikh Ahmad Tidiane ak Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñi ngi nuyu mboolem ruxus yu sellu yu ronoo tant bi, di ci jiital ku makki di suñu sëriñ, suñu sang, di Mawlana Baye Ousmane Dieng. Lan moo tax nag? Ndax Baye daf ñu jàngal ci Ruhul Adab ne mu aziman li ahlihi jami'an la siyama xaatu. Baye nee na na nga màggal ñooñu tarixa bi yépp, waaye rawatina ñu ñu xaasal. Te amul sikk ni jëmm ju tedd ñuy toog, jëmm ji toog si ñu ñu xaasal la bokk. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu si nuyu bu gën a sell si lislaam, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di la ndokkeel, waaye di la wàccee wàccuwaay bu la Yàlla wàccee. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu yaay ñu fi toog ak suñuy papa, ñu ngi nuyu suñuy sœur ak suñuy frère, di wax ne waxtaan loo nañu ci li nga xamante ne tuuti nañu pour wax ci, waaye ñi ngi ñaan ngànt di wax ne seen doom mooy wax, jaam mooy wax ci kanamu sangam, taalibe mooy wax ci kanamu sëriñam. Ba tax na su amee njuumte ngeen jéggal ñu ci te comprendre te xam ne jaam moom su loolu rek la sax. Saar aaya bi ñuy bëgg a waxtaanee nag mi ngi wàcc ci weer bu barkeel, ci weer bi nga xamante ne Yàlla dafa ne moo gën junney weer, muy shahru Ramadan. Yàlla di ci wax ci ñaari way dencantey, ci nu ñu xaraamale nit mu jotee ak jabaram ci bëccëgu weeru koor, waaye ñu daganal ko guddi gi. Yàlla wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Mu ne jigéen ñi ñooy yére góor ñi, waaye góor ñi tamit ay yére lañu ñeel jigéen ñi. Waaye Baay Ñas nag nee na alxuraan moom pour ñëpp la, mooy du pour saxaaba yi kese, pour fépp la, du pour Makka kese, waaye ci jamono ju nekk la, du pour jamono yonent bi kese, te jamono yëpp sax jamono yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla su la waxee ne jigéen ñi ñooy yére góor ñi, wante góor ñi tamit ñooy yére jigéen ñi, dëgg-dëgg xam nañ ni ki du yére yu ñuy sol. Wante Yàlla su waxee loolu, ñépp xam nañ ni ki yére day suturaal yaram. Kon Yàlla su la waxee loolu, mu ngi lay jàngal sutura bu nar a am ci ñaari way dencantey, sutura bu nar a am ci diggante jëkkër ak jabaram. Yàlla dafa bind góor ak jigéen ci benn matière. Moo tax mu wax ci alxuraan ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa basha minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Yàlla dafa wax ne ee yéen nit ñi, mu ne ragal leen seen borom bi nga xamante ne moo leen bind ci benn bakkan, waaye mu bind ci bakkan boobu noonu seen soxna yi, mu génnee ci bakkan yooyu ay góor yu bari ak ay jigéen yu bari. Kon cosaan góor ak jigéen ci benn bakkan la, moo tax kenn mënul dem bàyyi moromam. Ni góor di soxlawee jigéen, jigéen tamit doon lay soxlawee góor. Ndaxte avant l'islam doom dafa daan juddu, kenn du xam kuy baayam. Waaye gis nga l'islam dafa noble, l'islam dafa organisé wu Moo tax mu ñëw jaarale mbir yi ci sëy. Sànq Zeyda bi dafa wax ne l'islam dafa fekk jigéen ci rang bu suufee, waaye mu yëkkati ko, ndax daan nañu jaay jigéen, waaye yonent bi mbooleem mettit yu ñu tegoon jigéen, yonent bi dafa ñëw mu teggil leen loolu. Parce que lan moo tax? Parce que jigéen ku am valeur la, jigéen ku ko xeeb xeebuwul, parce que jigéen moom mooy société, jigéen moom mooy école. Moo tax benn bindkat wax ne al ummu madrasatun ula, jigéen mu ne moom mooy école bu njëkk. Ba tax na jigéen boobu boo ko préparé, yaa ngi préparé peuple bu mucc ayib. Xam nga sëy, Yàlla daf ko def diggante góor ak jigéen, mu jël responsabilité bu gën a mag mu jox ko jigéen, parce que nee naa jigéen moom mooy yar, moom mooy formatrice bu mag bi, moom mooy toppatoo borom këram. Li war ci kër gi jigéen lañ ko sas. Moo tax ci olof sax boo ñëwee baat jigéen muy signifier moom mooy fu ñuy jiyee li gën. Waaye yonent bi am na lu mu waxoon. Yonent bi dafa dénkoon góor ñi ne leen boo leen di takk soxna na ngeen ci xool critères yi, mooy na nekk borom askan, na nekk borom daraja, na rafet, waaye na am xaalis. Mu ne bu loolu yëpp ñàkkee na am diine. Te Seydina Omar wax na ne diine jikko ju rafet kese la. Te loolu la yonent la Yàlla taggee yonent bi. Mu ne yonent bi yow yaa supérieur jikkoy rafet yi. Te loolu moom moo tax Yàlla joxoon ñu yonent bi pour lan mu nekk suñu référence, parce que laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla dafa wax ne indil naa la nit référence bi nga xamante ne yéen ñëpp si moom ngeen nar a xool. Kon yonent bi moom mooy référence bu mag bi, yonent bi si moom rek lañ nar a roy. Moo tax mënuñu jàngale sëy te duñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte yonent bi ku teral jigéen la, yonent bi ku sagal jigéen la. Dama wax ne si olof dañu ne jigéen mooy firi fu ñuy jiyee li gën. Moo tax yonent bi waxoon góor ñi tànn leen fi ngeen di def seen jiw yi, ndaxte deret dafa foor. Te defe naa suuf suñuy jiw dara day fekk mu doon engrais bu baax, waaye engrais bu baaxul mënoo fa jiw dara. Bu fekkee nag jigéen bi moom mooy suuf si, engrais yi lu muy firi moom mooy jikko yu rafet yi nar a nekk ci moom. Moo tax jigéen buñ koy tànn jikko kese lañ nar a xool ci moom, parce que jikko moom mooy lépp, ndax si lépp lépp mi ngi aju ci jikko bu rafet. Waaye jigéen boobu lan la ko diine sant, ban comportement la nar a am? Jigéen boobu lislaam daf ko dénk ne nay toog ci biir kër yi, comme Zeyda bi sànq nu mu ko waxee, dafa wax ne diine santaanewul jigéen mu liggéey. Dëgg la, parce que Yàlla dafa wax jigéen ñi ne dee leen sax ci seen biir kër yi, bu leen di génn comme jigéen ñi woon nuñ daan génnee, duñ toppatoo njaboot, duñ toppatoo dara. Moo tax gis nga lislaam fu mu teg jigéen. Lislaam dafa jox jigéen valeur bu mag, te loolu la yelloon, parce que jigéen moom mooy nambab Yàlla bi, moom mooy dencukaay Yàlla bi. Tey mboolem góor yu baax yu ñu fiy dégg, jigéen moo leen jur, Yàlla ci jigéen la leen jaarale. Kon dëgg-dëgg jigéen yi ñoom ñoo jur yonent yi, jigéen yi ñoom ñoo jur wàllu wi, jigéen yi ñoom ñoo jur mboolem góor yu baax yu ñu fiy dégg. Kon jigéen ñi dëgg-dëgg am nañu gëdd ci société bi. Waaye sëy lañuy waxtaanee, te dafa am lu ko war ci diggante woom moom ak jëkkëram, parce que lan la ñuy séntu ci sëy bi, ndax suba doom dina juddu.
Moo tax l'islam dafay préparer doom avant muy ñëw ci société bi. Moo tax ñu ne góor tànnal pour lan li ngay ji foofu suba mu am résultat bu baax. Kon jigéen waree fam mooy lan? Mu toppatoo borom këram, ndax jaamu Yàlla gënu kaa mag, ndax yonent bi nee na seen àjjana mu ngi seen tànku jëkkër yi. Kon jaamu Yàlla gënul mag loolu. Waaye tamit ñu saytu njaboot gi, yar njaboot gi, def ci ñoom yar bu diine lislaam santaane, parce que waajur bu nekk sàmm nga, te ëllëg yowmal xiyam dinañ la laaj naka nga daan sàmmee sa njaboot. Moo tax suufi ñu ne dañuy wax ne barke du ballee lu dul ci kuur xidma. Kon jigéen su bëggee doom bu barkel, lan moo ko war? Mooy dafay xidmaal jëkkëram. Lan moo ko war? Mooy dafay tarbiyu jëkkëram pour suba mboolem lu mu mën a jur mu mën a barkel, parce que tamit jëkkër sang la, du morom. Sànq am na ku wax fi waxu parité. Mënuñu wax parité entre góor ak jigéen, parce que jigéen mënul tolloo ak góor. Kon dañuy laaj fan la jigéen jógee. Jigéen faaru càmmoñ la woon, foofu lañ ko génnee. Kon kooku mënul tolloo ak góor. Xam nga bu yonent bi demee bay naan su ma daan digal nit mu sujjootal nit, kon jigéen ñi laay wax ni sujjootal seen jëkkër yi. Kon mu ngi lay bëgg a jàng, parce que loolu dafa fort, ndaxte kenn yelloowul ñu koy sujjootal ku dul Yàlla. Kon su la waxee loolu, mu ngi lay jàngal gëdd bu kooku am ci yow ak ormal bu mu ko nar a ormal pour suba nga mën ci am njaboot yu barke. Nee nañ jigéen bu génnee àdduna, bu ko borom këram gërëmee, kooku aljana direct la jëm. Waaye nag si nga dund ak moom si lu neex Yàlla, parce que bu ñuy mayee nit jëluñu ay buum ñu takk ko, si kàddu Yàlla lañ leen maye ba nga mën a bànneexu ci moom te doo si am bàkkaar. Kon boo nekkee sa jëkkër, diine lislaam lu la teg mooy takkaalif sharia yi nga xamante ne yonent bi andi na ko, ak lan nga nekk ak sa jëkkër nekkin bu rafet. Waaye nag jamono jii gis nañ ni ki loolu moom moo jafe, parce que góor yi wala jigéen ñi ñu ngi riirante mbagg ak góor yi. Di nga dem ci place liggéeykaay, foo gis góor duñ fa gis jigéen amaana, wante ci biir kër gi moom parité mënu fa am, parce que benn tubéy lañ fay sol te góor gi moo ko nar a sol. Kon jigéen lu ko war mooy nga bootu ci sa ginnaaw borom kër. Waaye ànd ak loolu noonu yëpp su lu neex Yàlla, parce que boo fi bàyyee waxu Yàlla nga topp sa bànneexu bakkanu jëkkër, yow boo dee amul sikki ni safara nga jëm, parce que sëy jaamu Yàlla la. Jigéen ba tey nee naa lu muy firi moom mooy unsa sax, lu muy firi moom mooy jigéen, moom mooy ndàmbab Yàlla. Li Yàlla di def ci jigéen, keneen ku dul moom xamu ko, ndax tey jigéen bu ëmbee doom ji, bu ko Yàlla mayee tuuti, mën na xam kooku lu muy doon ëllëg. Lu tax? Ndax nee nañ jigéen bu ëmbee góor, bu tàngee góor dafa nar a tàng, bu seddee dafa nar a tàng, te xol moo tàng ci nit. Moo tax xale boobu gauche lay tëddee.
Wante naka ngay xamee kii jigéen la? Jigéen bu seddee dafa nar a sedd, waaye bu tàngee tamit nee nañ dafa nar a sedd. Moo tax res moom moo sedd si nit, moo tax kooku ndeyjoor lay tëddee, bu màggee du mën a doon ko moo ko pooj, ku jongoma, ku nooy, ku duus. Wante naka ngay xamee kii ma jur nii jigéen la, wante suba dafay góore, day tëdd droite ba ci kanam mu tëb dem gauche? Ñu xam ne ki kii dëgg-dëgg jigéen lay doon, wante bu juddoo day góore, mu ngi ci bal yi rek. Wante naka ngay xamee ne ki kii góor la, wante bu juddoo day laccax, day am jikko jigéen, mooy day tëdd càmmoñ ba ci yàgg mu tëb dem tuuti res laal ko, kooku bu juddoowee day laccax. Kon lii nii yëpp Yàlla mu ngi koy def ci jigéen te kenn xamu ko. Kon dëgg-dëgg jigéen ku am valeur la, jigéen ku war a respecter boppam la. Si lan? Parce que valeur jigéen ak loo mën ci am ci àdduna, boo amul jëkkër amoo dara. Naka loolu tamit kër lu mu rafet rafet te jigéen nekku fa, taar bi ba tey day des. Waaye nag sëy bi nu ci jigéen amee responsabilité, góor tamit noonu la ci amee responsabilité. Parce que lan la lislaam sant góor? Mooy moom mooy dëkkoo soxnawam, moo koy dëkkal, moo koy oddu, moo koy faj. Te loolu noonu yépp ku góor ki moom moo ko nar a matal ci diggante woom moom ak jabaram. Waaye dafa am góor yi nga xamante ne royuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, galanterie zéro. Ndax yonent bi dafa daan wax ne xayrukum xayrukum li ahli wa an xayrukum li ahli. Yonent bi dafa wax ne góor yëpp maa leen gën. Lu tax mu ne? Parce que ku gën ci góor yi mooy ku gën ci njabootam. Góor yëpp maa leen gën ndax maa gën ci sama njaboot. Te loolu lu tax mu wax ko? Nee nañ saxaaba yi ñoo ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu ko fa, ñuy laaj Aïchatu, dañ bëggoon a xam yonent bi su fi nekkee naka lay dundee ak yéen. Aïcha ne ko bu fi nekkee dàll bu dagg dina ko defar, dina rawante ak ñun, kuy togg dina la jàppale, lu baax lu nekk dina ko def ci kër gi, bu julli jotee mu bàyyi ko fi dem julli ji. Kon kay loolu mooy yonent bi dafa yërëmoon ay jabaram, yonent bi dafa yërëmoon jigéen ñi. Waaye ndax yonent bi demal na marché jigéen? Waaye loolu yëpp pour lan la? Xam valeur jigéen, respecté jigéen. Kon te yonent bi moom mooy royukaay bi, ci moom rek lañu nar a roy. Moo tax góor yi tamit war nañ roy ci loolu, si lan nekk ak nekkin bu rafet ak seen jabar yi. Parce que am na góor boo xam ne moom du kaf du ree si njabootam, te pourtant bu génnee da koy def. Diine lislaam santaanewul loolu, ndax diine loisir daf ci bokk. Ndax yonent bi dafa daan dàqante ak Aysatu si mbedd yi avant pré parfum, te loolu la moo ko may? Oyof la ak jàngale, parce que yonent bi lu mu def rek pour jàngale la, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jigéen boobu ba tey fan la war a teg boroom këram, wala fan naka la nar a yaree njabootam, ak gëdd ban lay jox borom, ak naka la war a dundee ak borom këram? Parce que tey jigéen buy dem sëy moom la ñuy yeb. Boo demee na nga muñ, na nga suturaal sa jëkkër, na nga respecté sa jëkkër, bu gàddoo sa tala dem julli, na nga jàddu sa tala dem julli. Parce que loolu noonu yëpp la ñu ngi lay wan ni que da nga nar a tarbiyu sa jëkkër pour suba li ngay jur mu mën a barkeel. Parce que bëri na Parce que bëri na doom yi nga xamante ne Ñi ngi fay lu ñu leblewul, te loolu lan moo leen ko yóbbee? Seeni waajur ci dundin bu bon bu ñuy dund ak seen borom kër yi. Jigéen, dangay suturaal sa borom kër. Jigéen, danga nar a doon ki nga xamante ne sa jëkkër bu jaaxlee si yow lay ñëw, yaa koy épaulé, ndaxte dafa am loo xamante ne kenn mënu ko xamal sa jëkkër ku dul yow, du papa, du yaay, yow rek yaa ko mën a xamal sa jëkkër. Kon boo doonee jigéen bi nga xamante ne teewoo sa làmmiñ, dëgg-dëgg yow doo mën a suturaal sa jëkkër. Te franchement, góor yi du loolu lañ soxla, ndax góor yi dañu soxla ku leen di wan ni ki fii yéen rek yéen a fi nekk, yéen ay sang bi fii, wante si yéen rek lañu mën a amee ay doom yu barkeel. Ak am solo doom bu barkeel. Doom yi bari nañu, mais est-ce que ñëpp am nañu barke? Te loolu lu koy liggéey moom mooy yaay. Bari na doom joo xamante ne danga koy xool rek sa xol tàng, te lu ko ko yóbbee mooy papa la ak yaay nu ñuy nekkee ci biir nekk. Ndaxte doom bu barkeel lu koy maye mooy nangul bi ngay nangul sa borom kër ci biir nekk bi, ak bëgg bëggal bu nga koy bëggal ngir Yàlla, te Yàlla rek tax, te doo ci xaar dara. Dama suivre benn émission, benn waay wax ne daa am ñaari jigéen ñu daan sëy ci benn kër, aawo ak ñaareel. Ñu dem am doom ba doom yi màgg. Doomu ñaareel bi, lu mu laal dafay yomb ci moom, lu mu bëgg dafay yomb ci moom, wante aawo bi moom, maanaam doomam bi mënul am dara ci àdduna. Non seulement buy uti dara dina sonn, waaye du ci jot. Mu ñëw nag laajte papam, parce que moom mooy taaw. Nee na mu laajte papam: "Man de dama seetlu lépp lu ma laal day dëgër, dama bëggoon xam lan moo tax." Papam ne ko: "Déet, loolu nag mënatul doon waxtaan privé man ak yow kese. Il faut que sa yaay dina bokk ci jotaay bi, parce que lii yëpp moom moo la ko yóbbee." Ñu woo yaay ji, nee nañ doom ji wax ko lu mu wax papa ji. Papa ji ne ko: "Sa yaay, saa yu ma bëgg jotee ak moom day bañ, foog ma jox ko xaalis, te kële yaayam moo may jox xaalis ba pare jote ak man, mooy yëkkati dara, mastawuma ko coono ci coono bi ma daj, te xaalis boobu noonu laa daan jël di ko jox sa yaay pour mën ko jot." Mu ne ko: "Moo tax mënoo am dara ci àdduna, ndax sa yaay moom moo la tooñ, ndax nekkin bu mu nekkoon ak man moo baaxul." Kon loolu jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel, parce que bari na doom ji nga xamante ne mi ngi tumuranke ci àdduna, yaayam moo ko ko yóbbee. Kon jigéen ñi nañ xoolaat seen toogaay ci biir kër yi, dafa am solo, parce que doom biy juddu moom demandé wul à naître, yow yaa ko indi ci àdduna. Kon dëgg-dëgg war nga veiller à ce que bu ñëwee bu mu am, parce que yaay moom mooy préparer doomam ba bu ñëwee ci société bi kooku du am benn problème. Doom yi dañoo bari te dañoo ute. Doom bi lu mu laal dafay yomb, waaye kii dina uti dara ba sonn du ko am. Kii nag day uti ba sonn, wante balaa muy jot lu mu am dina sonn, dina tumranke, te loolu ñëpp yaay la. Kon ñi ngi wax suñu yaay nañu suturaal seen borom kër yi, nañu tarbiyu seen borom kër yi, ndax barke ci loolu rek nga koy amee, ci liggéey, ci xidmaal sa jëkkër, ci respecté bi nga koy respecté, jox ko cëram, jox ko gëdd bu mu yellool ci biir kër gi. Parce que bari na jigéen bi nga xamante ne jëkkëram bu yeewoo ne ko aw ma dépasse, mu tëggal ko raas, ñëppay xam. Te pourtant yonent bi daan na toog ay jour cin du takk këram. Ana ay jabaram? Pourtant ñi ngi woon foofu. Yonent bi Woor na ba dog jot, Aïchatu ñëw ne ko, laaj ko lu pour lu ñuy togg ndogu, mu ne ko dara nekk. Deuxième jour bi tamit la même chose. Wante est-ce que tax na mu changer comportement ci jëkkëram? Déedéet. Moo tax jigéen yow yaay comprendre sa borom kër. Wante loolu noonu yëpp dafa dépendre ci yar bi, parce que éducation xale depuis ci bas âge bi la, surtout doom bu jigéen, parce que doom bu jigéen nee nañ jàngaaniwul ndey jee royukaayam. Kon yaay boobu noonu war na mën a am comportement bu rafet, war na mën a am jikko ju rafet. Pour lan? Mu mën ko transmettre doomam. Parce que sa doom bi ngay jur di ko nàmpal, yaa ngi koy nàmpal, biiram di fees, wante yow yaa koy alimenter ay jikko, te jikko yooyu dafa nar a doon jikko yu rafet. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu yaay, di leen wax ne yéen ay école ngeen, ay société ngeen. Kon dëgg war ngeen mën a am ni ngeen mel, war ngeen mën a am comportement bu rafet, waaye bu diine santaane. Jigéen day suufe, wante tey bari na ay jigéen ñi nga xamante ne wala ñi ngi sëy ci biir kër yi, kiif kiif la ci kër gi, doo may sa jëkkër dara. Mais jigéen warul mel noonu, yonent bi jàngalewul loolu. Am na jigéen ñi nga xamante ne duñu wan baat, loo wax foog ñu delloo la ko. Suñ la muñalee tey, suba dinañ la ko wax, xaaral nga takkal leen ñaareel rek. Luñ la mus a muñal dinañ la ko wax, luñ la mus a xamal dinañ la ko wax. Kon royuñu yonent, royuñu Aysatu de, parce que yonent bi fase na jabaram Aysatu, ñaan intervention Jibril pour mu jëlaat ko. Est-ce que suñu yaay dinañ def loolu ak tan seen xol may la leen loolu? Parce que ñoom ak seen ñaar, ñoom ak seen wujj yi amuñu sax jàmm, te wujjee bokk wër sa kese la, wujjee bokk wër sa kese la. Wante sa jëkkër takkal na la wujj rek, commencé nga war koñ bi, sëriñoo sëriñ yaa ngi fa, wax ju ñaaw joo ko xamal rek dinga ko ko wax. Loolu du sëy, parce que sa muñ boobu zéro la. Parce que def ngir Yàlla dafa métti de. Def ngir Yàlla mooy doo ko wax sama jëkkër muñal naa ko, loolu mu du muñ. Bu mu génnee rek la muñ bi jeex, doonatul ngir Yàlla, parce que xas na ba génn. Muñ lu am solo la. Bari na jigéen buy dem sëy ñu koy yëpp na nga muñ, na nga muñ. Suñ leen ne na nga muñ, du lu neex de, parce que lu sëy neexul. Tey day neex, suba mu metti. Wante yéen mi nekk ci biir kër gi, yéen a mën a comprendre seen jëkkër. Mais sa jëkkër dafa daan def, dem na ba amatul. Boo amee, defal ngir Yàlla, te Yàlla rek tax nga xam ne ki yow dangay sëy pour suba nga am njaboot ju barkeel. Wante nee nañu responsabilité jigéen ci góor la nekk rek, nga bëgg ko yenn lépp day diis ci moom. Fokk ñu wàcceel góor yi yen gi. Histoire bi xew sànq fan yi, ñëpp dégg nañ ko. Si lan damay ngénte sama taaw, nga topp sa jëkkër sonal ko ba muy rey nit. Loolu dafa ñaaw, te société bi instant bi foofu la toll. Moo tax yaay yi ci biir kër yi war nañu xoolaat nu ñuy yaree seen doom yi, parce que yar dafa am solo ci doom. Yar depuis bas âge la. Tey éducation bu léegi ak bu woon doonatul benn, parce que woon maam day nekk ci kër, bàjjen nekk ci kër, tante nekk ci kër, xale juum, ñoom ñëpp ñu orienté ko, teg ko ci yoon. Wante léegi loolu amatul, parce que ñiy yar amatuñu temps, ñu ngi topp ndeyalay. Da ngay jur sa doom, doo xam kañ lay dugg ci biir kër gi, doo xam kañ lay génn. Da ngay jur sa doom bu jigéen, nekkatul sax jànq, yow yaay ji, te doo ci xam dara. Foofu la réew mi toll.
Moo tax yaay yi war nañ xoolaat ni ñuy yaree seen doom yi, di toog di communiquer ak doomu jigéen, parce que woon jigéen day gis mbaax, yaayam toogal ko, taaj ko, ne ko nag am na lu yokk ci yow. Instant bi moom booy xool góor rek di ëmb, da ngay gis kooku di commencer tiit, di commencer ragal. Wante léegi loolu moom moo fi amatul. Moo tax yar bi mënatul normal, parce que yow doom bu jigéen dañ lay nekk di yar, pareeguñu sax nga am doom ne yow yaa nar a yare. Yar bi kañ lay baax? Il faut que ñuy yar ñu nekk exemplaire suñu ñuy yar, ñu set. Mooy lan? Lu ñuy digal doom bi ñu jiitu si, wante luñ koy tere tam nañ ci jiitu. Nga fexe ki ngay yar mu ñeme loola boppam, parce que communication tamit dafa bokk ci yar. Doonu ni da ngay jur sa doom rek ne ko maa la yilif, lii ngay def. Non, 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 communication dafa bokk ci doom, ci yar. Di toog di waxtaan ak sa doom, di échangeante ak moom, loolu day tax mu ñeme la. Ba suba su naree dugg ci dara, day toog ak yow, waxtaan ak yow ba pare nga yedd ko ci, parce que doom yi mën nañu bokk benn biir bu ñu jógee te duñu bokk jikko. Kii pour nga am lu la neex ci moom, foog danga koy jay. Yow jomm ngaa def lii, yaay doomu diw, sa maam lii la fi def. Kooku bu bëggee def lu bon sax, xolam du ko ko may. Kii nag dangay waxtaan ak moom, danga koy neexal pour nga mën a am li nga bëgg ci moom. Wante yaay yi yareetuñu noonu malheureusement. Dangay jur sa doom, yar ko ci bëgg àdduna, ndax yonent bi moom moo jur doom bi gën ci doom yi. Wante xoolal bu mu koy maye, lan lañ ko joxoon can? Ñu ne bag mooy Faatumatu Zahra. Tey bëri na doom jiñ ko fiy jox, yaayam mu ne ko danga ma bëgg a gàcceel, reyoo bët, dama la nar a tantal koñ ba koñ, dama bëgg su ma xewee kuy xewati ñëw demandé ma autorisation. Kooku yaa ngi koy insister ci bëgg àdduna, te pourtant maanaam rëy bët bi su lu mu nar a doon mooy ci lu Xadijatu defoon. Xoolal Xadijatu lu mu def pour am jëkkër ju baax, signaloo papam ay document pour lan? Mu jox ko accordam mu sëy ak yonent bi. Xoolal kooku lu mu def pour am jëkkër ju baax. Wante est-ce que tey jigéen ñi ñi ngi def effort boobu noonu? Te ñu jëlee bëgg a takk sax nga ne lu muy liggéey, fu muy liggéey, ban poste la fay gérer, ñaata lay am par mois. Mais loolu la gars yi di dund. Moo tax foog ñu yar xale yi comme nu maam yi daan yaree. Foog ñu yaraat xale yi, parce que lépp mi ngi dépendre ci éducation. Mais sa doom boo ko yaree, yow yaa njëkk a noppalu, parce que dañuy ne doom bu baaxee ndey ji la, bu baaxee doomu ñëpp la, wante bu bonee sa yaay kese moo lay doomoo de, kenn du la bëgg a doomoo. Kon boo amee sa doom, surtout doom bu jigéen, dëgg-dëgg war nga ko yar yarin bu rafet ba suba fu mu génn ñu naw ko, parce que loolu moom mooy njëriñ jigéen. Mais góor yi ñu ci bëri amuñu temps. Kon jigéen ki dañ la takk pour lan? Nga toog ci kër gi, yar njaboot gi, saytu njaboot gi, def ci ñoom ay valeur. Ak jamono bi fu mu toll nag, dangay liggéey, mais à chaque fois l'islam mu ngi lay fàttali sa rôle bi nga am ci biir kër gi, te moom mooy lan? Njaboot gi ak sa jëkkër. Kon loolu nañ ci bàyyiloo xel jigéen ñi, di wax ne tamit jigéen ñi yenn bu ñuy yenu dafa diis, te góor yi ñoo leen ci mën a jàppale, ndax góor mooy dooleel jigéen, góor dafa war a suturaal jigéen, góor dafa nar a yàq jigéen si lan? Su ko mënee di ko teral, su ko mënee. Wante newuñu la mënoo ko rek nga topp fu nekk di raasaatu. Non, non, nit dangay def li nga àttan, nit dangay def li nga àttan. Jigéen ñi tamit ñu wàññi seen bëgg-bëgg yi.
Parce que kooku sonal jëkkëram ba jëkkëram dem di sàcc ba siy rey nit, mais bëgg-bëgg moo ko gëm. Mais lan mooy farata bi? Ñu tudd xale bi. Sa jëkkër bu nee amul, mais tuddal. Mais foog ñu nekk fa sama nawlay xew, sama première doom la, damay xew, amul sens. Nañ simple tuuti, ñu yërëm góor ñi. Dundin bi dafa metti te góor ñi sonn nañ. Ñan ñoo leen mën a dimbale? Moom mooy jigéen ñi, parce que góor boo gis mu mën a taxawal ay liggéey yu ràññeeku, am na jigéen bu baax bu nekk wetam di ko jàppale. Kon nañu roy ci jigéen yu baax yi, nañu roy ci jigéen yi nga xamante ne daf leen jaraloon lu nekk pour am jëkkër ju baax wala pour am ay doomu barkel. Te mën nañ jël exemple bi ci yaay Sëñ Tuubaa, ndax kooku nee nañ moom moo istixaara boppam ni ki du ma jur yonent, parce que mu ne lan la buntu yonent tëj na, parce que yonent bi moom moo ne falaa nabiya baadihi, yonent dootul ñëw sama ginnaaw, waaye dinaa jur ki nga xamante ne àdduna yëpp dinañ ko dégg. Def na ko, ay tëdd di nelaw may ko ko, lii moom moo ko ko may. Waaye tamit nag parfois nga gis góor yi doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ nettali ne dafa aay bés benn soxnaam dem, kooku defaral ko njaru soow, mu aaye beneen yoon ci keneen ki ne ko bu fële de defar nañu fa njaru soow bu neex. Kooku ne ko dinaa la defaral bu dàq, mu defaral ko njaru lem. Bu mu aayiwaatee ci keneen ki ne ko xuu njar bu ma naan fee njaru lem la. Kooku ne ko njaru lan la? Mu ne ko njaru lem. Mu ne ko day yomb lañ la defaral. Léegi yonent bi ne xaraamal naa njaru xaw ma njaru soow xaw ma lem. Yàlla di ko corriger ne ko yaa ayyuhan nabi lima tuxarimu ma allahu laka tattahi mardata aswaajika wallahu xafurun rahimun. Mu ne ko ee yonent, bul xaraamal lu Yàlla daganal ngir topp sa bànneexu jabar yi. Parfois góor dina topp jabaram ba sax fàtte li ko Yàlla digal, wala góor dina maanaam ci nen la yaay kilifa kër gi, bul kilifa kilifalu ba bëgg a tere jigéen ki lu ko Yàlla digal. Parfois di nga am jëkkër mu tere la sax dem ci jotaay Yàlla yi, loolu du yoon. Kooku mu ngi lay tere jaamu Yàlla te loolu du yoon. Moo tax góor yi tamit war nañ xoolaat, parce que du tangay takk yonent bi, xam nga manqué wul, yonent bi ku mat la. Kon su jàngalee loolu wala suñu nettalee loolu dañuy jàngale, parce que amaana góor di nga am ñaari jabar jeng jëmale ci keneen ki, bari na fi. Il faut xale góor yi ñu xam ne ki jigéen bi nga takk mu bàyyi papa bàyyi yaay nga indi ko ci kër, dafa am li la war ci moom. Parfois góor dina am awa mu muñal ko lu nekk, mu xëy takk xale bu ndaw teg ko ci kawam, mais yemale 100% mënul am. Mais góor dangay am fulla ci sa bopp, am looy rus ci sa kanamu njaboot, parce que tout d'abord danga nar a nekk exemplaire ci biir kër gi, parce que yow yaa fay kilifa. Kon boo amee sa ñaari jabar, yemale leen, même bu ñu tolloowul 100%, mais bul wane ni ki kii moo fi nekk, jël kee suufeel ko ba kenn xamatul lu muy nduróol. Aaw yu bari ñu ngi misère ngir góor ñi, pour lan? Te pourtant nga amoon sa aawo ba ngay ñàkk, amoo dara, muñ muñal la lu ne, nga am alalu àdduna beew loola, nga takk fàtteeg démb. Loolu tam xale góor yi foog ñu bàyyi ko xel.
Jigéen ñi doonuñu ay objet rek yu ñuy teg ci kër gi du leen teg lu leen neex. Non non, dañ leen nar a toppatoo, jox leen seen gëdd bu ñu yellool. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Góor yi ñoo war a yërëm jigéen ñi, waaye jigéen itam dañu war a yërëm góor ñi. Nañu dund dund Seydina Omar bun Xataab. Seydina Omar ñëw na ci këram, soxna wam di coow, mu sëgg. Soxna wi coow, mu ne ko pare nga? Mu ne ko su ma parewul nag. Mu ne ko nga àggali, ndax taab bu bënnul day sonal boromam. Nee nañ soxna su kersaw bu mu génnee, ki mu àndal ne ko kon li ngay coow nii yëpp amoo làmmiñ? Mu ne ko noppil, kii su ma toog, su ma lekkee moo ko togg, su ma solee yére bu set moo ko fóot, su ma naanee moo ko root. Keroog bu ma demee ba Yàlla nattu ma, ma nekkaat nit, mu ne moom lay àndal ci kaw lal bi. Su ëmbee moo ngi ak mettit, man maa ngi nelaw. Doom bi bu juddoo ñu nangu sant bi ci moom jox ma ko. Keroog suñ demee ba Yàlla ba yaayam yondi ko, ma yondi ko, dafay bay bosu yaayam dem ci sama bos. Mu ne kon bàyyi ko mu wax ko neex, nangul naa ko. Kon góor ñi war nañ yërëm jigéen ñi de. Jigéen ñi sonn nañ de. Dangay gis jigéen bi nga xamante ne day dang dangi suba ba ngoon ngir njabootam. Ana góor ñi? Dee leen yërëm jigéen ñi, parce que ci la bokk. Xoolal jigéen ñi ñuy topp, maanaam di ko torturer, pour lan la? Xale góor, pour lan la góor yi? Am na ku ne jigéen ñi mën a tooñ de, xaw ma nag ndax looloo am wala. Kon jigéen ñi nañ bàyyi tooñ, ñu jéem a def lu réglé. Loolu góor ñi ñoo ko moom, nañ ci bàyyi xel. Góor yi nañ taxaw seen jabar yi, dimbali leen, parce que jabar jigéen amul doole, góor moo ko mën a jàppale. Sa jabar sax boo ko jàppalewul, kan moo koy def à ta place? Sa jabar boo ko ormalul, kan moo koy def? Kon sëy dafa yaatu, parce que jigéen li ko war dafa bëri, dafa bëri. Jigéen ñi nañ xoolaat seen toogaay ci biir kër yi, ndax am na jigéen boo xam ne balaa muy sañse rek, balaa jëkkëram di gis mu sañse rek, day dem xew, te parfois sa jëkkëram du ko gis. Loolu du yoon. Loolu nañ ci bàyyi xel ñun jigéen ñi, ñu gën a am temps pour borom kër yi, ndaxte ñoom rek ñoo yellool tarbiyu. Boo bëggee doom ju barke, waxuñu nag ku dem sëy pour dem sëy rek, wante tamit nañu xoolaat yarin bi, xoolaat éducation bi bu baax. Yàlla dafa jàngale ne mooy ci diggante Yàlla, ci diggante yonent Lut. Xam nga Lut yonent la, waaye jabaram baaxul, ndaxte Lut bu daan woote ci Yàlla, jabaram day jël gënd di dëbb pour nit ñi bañ ko dégg. Xam nga ni mbon foofu la yem. Naka loolu tamit Nuux ay waa këram gëmuñu ko woon. Kon jigéen dina am jëkkër ju baax, wante du si mën a jëriñu. Sufiyanke sax wax nañ ne jege kiiraay la.
Kon duut ni ki da nga am jëkkër bu yonent wala da nga am jëkkër mu xadam ni ki da ngay texe. Non, non, affaire bi si lu mu, parce que su fi yankee boo déggee ñu ne la jege kiiraay la, parce que kooku mënul gis li nekk si yow, parce que moom aadama yett bi kese lay gis si yow. Te am na beneen mbóot bu nekk ci ginnaaw loolu. Moo tax jigéen itam nañ ci bàyyi xel. Dafa am jigéen ñu doy waar torop sax, nañ ci bàyyi xel. Jigéen ñi sama classe gi ñu bàyyi ci xel, parce que suba ñun ñooy avenir de demain, suba ñun ñooy dem sëy, ñun ñoo nar a yar. Kon war nañ ci bàyyi xel. Te déjà ñun dañuy wax alhamdulilah, parce que bu ñu amee ku mel ni Baye Ousmane mun sañ a dajale ay jigéen. Xoolal mbooloo mi, jigéen ñi sax daanaka ñoo ëpp góor ñi, di def ci ñoom yar, di def ci ñoom diine, di préparer ñi nga xamante ne suba ñoo nar a doon peuple bi. Lu liggéey bu rëy la, parce que liggéey bu gën a mag ci liggéey moom mooy defar nit, te loolu moo gën a métti. Moo tax lii sax dina jàngale diggante taalibe ak sëriñ, parce que baay bi mu la waxee ni tànnal sëriñ, watlub murabbiyan xabiran nasiyan kaamilan irfan imaman salihan malik, lu mu si teg dafa ne maliku nafsaka. Te boo seetloo si Ruhul Adab, baay foofu kese la wax sëriñ nu muy mel, lu si des yëpp taalibe nu muy mel la wax. Wante dinga fi gis taalibe boo xam ne fii lay bàyyi nu taalibe nar a mel, du ko jàng de. À chaque fois lu sëriñ bi nar a mel, moom mi ngi xaar sëriñ bi def erreur rek mu corriger ko. Dafa am taalibe yooyu, te pourtant Baye waxul loolu de. Baye daka ne na nga mel ni néew. Xam nga néew moom waxul kenn ñëwal ci sama mbooloo, waxul kenn dem leen gasal ma, waxul kenn dem leen suuf. Waaye xoolal mbooloo mi nuñ ko toppee. Waaye est-ce que tey taalibe yi mel nañ noonu ci seen kër sëriñ yi? Baye dafa ne booy dem sa kër sëriñ da nga àndoog tiit ak dal. Mais xam nga buñ ko waxee xaam mënu ko comprendre, parce que tiit ak dal mënul ànd. Nit ku mënul tiit ba pare nga ne ko dalal, wante tiit boobu lu mu lay bëgg a jàngal, na nga tiit si ñàkkee teggin pays bi. Boo ñëwee si kër sëriñ su fiyankee dañu jàngale comportement buñ fa nar a am, parce que sëriñ bi tamit dafay taxawee maqaamu góor, parce que taalibe jigéen kese nga si sa kër, si sa pays sëriñ. Ndax Cheikh Tidiane moom moo wax ne man rek man may góor si ñaaru xaar, te sëriñ bi moom moo taxawee maqaamu boobu. Kon sëriñ bi moom rek moom mooy góor. Soo fa bëggee jëriñu looy def? Liggéey rek, tarbiyu. Pour lan? Nga mën fa am doomi barke, te moom mooy maqaama yi ngay jot. Kon taalibe yi tamit war nañu xoolaat nu ñuy ànd ak sëriñ si, parce que ku la tarbiya xamal la Yàlla, daggal la mbooleem kiiraay yi doxoon sa diggante ak pays bi. Xoolal Yàlla lu mu jegee mbindeef bi, xoolal Yàlla lu mu jegee jaamam bi. Mais yow mënoo ko yëg parce que yow xamoo yoon bi. Moo tax Yàlla ne wa tabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoon ku dellu si Yàlla. Yàlla su la waxee ne daw leen jëm si Yàlla, lu ñu lay jund demal uti sëriñ, parce que xamoo yoon bi. Kooku moo xam yoon bi, kooku moom moo lay tette war na naka nga nar a jaar. Àndoo taalibe ak sëriñ lu metti la, parce que bakkan bi la ñuy yar, te parfois bakkan bi day fipp. Xol bi, xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari kër ñoo am. Biñ ko laajee ban ak ban, mu ne kër bi nga xamante ne dafa dee ak kër bu dund. Kër, mu ne kër bi nga xamante ne ñu ngi fay tudd Yàlla, di fa jaamu Yàlla, mu ne kër googu dafay dund donte baraak la. Wante kër buñ ko terrassé def lu nekk te jaamuwuñ si Yàlla, defuñu si dara, mu ne kër googu dafay dee. Mu ne yonent bi xol lay jàngale.
Sa xol bi boo tuddul Yàlla day dee. Tey ñaata at nga toog sa xol bi fonctionné wul, mënoo sentir Yàlla, te pourtant yow xoolal Yàlla nu mu la jegee, wante sëriñ bi moom moo la effacé mboolem kiiraay yooyu. Kon kooku du morom, sëriñ du morom, sang la, te du mës a doon morom ci kanamu taalibe bi. Moo tax taalibe tamit war nañu xoolaat nu ñuy kiiwee ak seen sëriñ yi, nu ñuy doxalee ak seen sëriñ, parce que taalibe dafa war a am comportement taalibe. Wante jamono ji da ngay gis taalibe jaawale kook sëriñ. Fu daraay baax ñoom ñoo koy sol, jàllaa bi baax fu mu baaxee ñoom ñoo koy sol, nga fàttee sa sëriñ. Nañu mel ni Ababakar, nga xam ne keroog bu yonent bi wootee ci joxe, Omar dafa ne tey Ababakar du ma dàq joxe. Mu dem wàññi alalam bi ñëw Omar, waaye Ababakar lu mu def, dafa jël mboolem lu mu am ci alal, mboolem lu nekk ci kër gi, ba ci malaan bu mu sangoo sax, yére bu mu soloon daf ko simbi, boolewaat ci gàdduwaale mboolem njaboot yi, jël malaan bu mu daan sangoo bu xonk lëmasoo ko. Yonent bi mu ne ñu ngi ndokkeel Ababakar, parce que malaan bu xonk bu mu làngool, malaaka yi tamit ñi ngi làmbool kii malaan bu xonk ànd ak moom ngir kontaan ak moom. Est-ce que taalibe ñu ngi roy loolu? Te da ngay bokk ci daayira, ñu ne cotisation gàmmu am na, nga ne dama feebar, mënatuma ñëw wasifa, parce que boo ñëwee dañ la koy rappelel cotisation yi, doo ñëwee génnee sa xaalis. Te Baye dafa ne an fii tarixan taalidan fi talabi ridaaw baadir in asharatu sib. Baye mu ne na nga joxe sa am-am bu njëkk ak bu mujj, waaye na nga gaaw si bu sëriñ bu junjee, parce que taalibe ñi ngi jëfe loolu. Nee nañ Baye dafa woo benn bés seexaani ne ko dama bëgg a voyager, waxal taalibe yi ñu jàppale ma si, waaye ku joxe rek na nga bind tuuram. Taalibe di joxe di joxe ba am ñëw ku joxe 15, muy hésité pour bind tuuram. Waa ji ne ko ah, lu tax ñëpp ñu ñëw joxe seen alal ju bari ji nga bind seen tuur, man ma joxe sama 15 binduloo sama tuur. Bu liste bi yeggee ci Baye, Baye di liir di liir ba tombé ku joxe 15 bi, mu laaj Seyxaani, Baye yaakaaroo loon ni ñiy joxe alal ju bari ji ñoo ëpp ku joxe 15 bi. Nit am na lu néew joxe ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax, ëppale ku joxe 100 000, parce que nit mën na joxe 100 000 ngir ngistal. Kon lépp mi ngi aju ci yéene bi. Moo tax taalibe amoo lay. Bàyyi daf la ne amoo aw ma moom munul munoo ko wax ci pays bi, aw ma, non, loolu munul am, c'est impossible. Loolu munoo, taalibe warul wax aw ma. Boo doonee ku am xel waroo wax aw ma, parce que sëriñ bu lay woo kay def ci Yàlla, mais du alal bi lañ soxla, mais yow la ñuy yar, parce que alal dafa jege xol, te sa xol bi dara naru fa am cër lu dul Yàlla. Kon loolu bu fa saxee rek ba tey kiiraay des na fa. Kon li moo tax àndoo taalibe ak sëriñ mu metti, parce que nee naa bakkan bi la ñuy yar. Parfois nga ànd ak sëriñ bi yàgg dem ba foog ni bakkan bi dee na, ñu laajte lu gën a cher ci yow nga rasu. Moo tax bakkan du dee, day nelaw rek, mais du dee. Yow gëm nga ni ki bi ngay ñëw ci sëriñ bi da nga tilim, da nga forox, parce que taalibe mooy ku tilim, mooy ku forox, mooy ku ñu nar a sang. Sëriñ bi moom moo set, boo ñëwee jébbal ko sa bopp. Du da ngay ñëw rek sëriñ bi jébbalu naa, non non, affaire bi xol bi lañ soxla. Buñ la nee nga sujjóot, mais du nii rek la si lañ si soxla, mais xol bi mooy sujjóot pour lan mu mën a jege pays bi. Xol Yonent bi dafa wax ne am na lumb bu nekk ci doomu aadama, bu baaxee rek baax na, wante bu bonee léppam bon na. Duñ ko laajtee mooy la, mu ne mooy xol. Kon xol lu am solo la ci doomu aadama bi. Te Yàlla dafa ne xejuma ci asamaan, xejuma ci suuf, wante ci li ma xej man Yàlla, mu ne mooy su xolu jaam bi ma gëm. Wante Yàlla kenn du ko bokkaale. Xol bi bu fa leneen saxee rek, Yàlla dafay génn. Te bu boobaa boo deewee ci xaal boobu, safara nga jëm. Moo tax sëriñ am na solo lool, ñëpp a war a uti sëriñ, parce que ku fi dee te xamoo Yàlla, boo dee safara nga jëm. Loolu moom amul sax weerante. Yow da ngay dee rek, ñu jël su ruux bi soppi tëjali, parce que mbir yi du taxaw. Yàlla amul temps. Maanaam lu gaa yi di xaar nii ba si yow may xëyam, Yàlla day teg écran. Yàlla amul temps, amul. Maanaam lu gaa yi di wax temps amul, nit ñi ñoo amul temps sax comme Yàlla. Yàlla mag la, du foo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Mu bëri ay taalibe yi nga xamante ne dinañ dem, parce que bàyyi bu muy bind Ruuhul Adab, xam na nu taalibe yi di mel, parce que suba bew dina la jot, dina la dab, peut-être mbooloo dina la dab, leneen ak leneen, xaalis, daraja, alal, nga dem ba bëgg a def sëriñ bu morom. Moo tax bàyyi mu ne fa hatta li cheikhi ak waamu wa al yàqu min al buridi inda man aqal. Bàyyi mu ne njuumte sëriñ bi moo gën a jub si taalibe bi, bu dee kooku am na xel, parce que yow xamoo fi nga jëm di. Parce que yow xamoo fi nga jëm. Est-ce que sëriñ bi dina juum? Sëriñ bi du juum. Est-ce que taalibe sax war na xool sëriñam di gis ci moom erreur? Taalibe bu baax, est-ce que taalibe bu baax, taalibe bu am barke, est-ce que di nga xool sa sëriñ nga gis ci moom erreur? Non, non. Sëriñ bi sàcc la, bëgg naa. Raykatu nit la, bëgg naa. Day naan sàngara, bëgg naa, parce que toppee ma ko loolu. Àndoo bi du loolu. Li ma ko toppee mooy dama soxla Yàlla, ma ñëw si moom, mu jox ma ko. Loolu mooy àndoo taalibe ak sëriñ. Yàlla boobu soo ma ko mënul jox, mais ma uti ko feneen. Mais ànduma ak sëriñ bi ngir yooyu noonu. Non, non. Li ma ànd ak sëriñ bi mooy dama mar Yàlla, dama soxla Yàlla, dama bëgg sama ruuxu bi dund, sama xol bi dund, moo tax ma ñëw ci sëriñ bi. Dama réere Yàlla. Loolu rek moom moo ñu boole ak sëriñ bi. Loolu rek moom moo ñu boole, parce que bu dee barke la, mën nañ ko uti suñu waajur yi. Bu dee barke la, ku nekk na nga dem say waajur yi mu ñaanal la. Ah, parce que day dal de. Sa waajur moom bu la ñaanalee, ala kulli haal day dal. Wante lu ñuy ñëw ut moo tax il faut que gars yi xam àndoo bi lan la. Li ngay jógee sa kër chaque jour di ñëw saara, di wasifa, di xadara, mais soo xamul ba tey li nga àndoo ak Baye Ousmane, amul sens, amul sens. Parce que Baye Ousmane Yàlla lay dund. Kon boo ñëwee, Yàlla nga war a dund, Yàlla rek moo war a nekk sa xol, Baye rek moo war a nekk sa jubluwaay, parce que sëriñ bi si loolu la ne. Bëri na taaliba buy kaas te nekkul si lu sëriñ bi nekk. Taalibe yi dañu bëri kaas, dañu bëri kebetu. Taalibe yi lu yàqu ñoo ko yàq. Non seulement amuñu xam-xam, mais dañu sonal sëriñ yi. Nañu jéem a nekk taalibe modèle, parce que li tax nga ànd ak sëriñ bi mooy li nekk ci moom, mu fexe def ko ci yow. Loolu nag su nekkagul sa yow, mais ba tey àndoo leen de. Baye Ousmane day jaamu Yàlla. Baye Ousmane foo ko fekk mi ngi wax lu baax ci nit ñi. Yow fi ñu la fekk yaa ngi jëw, fi ñu la fekk yaa ngi ci yeneen, mais yow àndoo ak Baye Ousmane, parce que àndoo bi lan la? Si li sëriñ bi nekk ma nekk ci, loolu moom mooy àndoo. Parce que booy ñëw ñu lay jox tarixa tijaan, maanaam ñu ngi lay waatloo.
Mooy boo ko bàyyee wuruj nga pays bi. Kon yow yaa wax sa bopp, yow yaay naafiq, kenn waxu la ko, parce que naafiq day wax dëgg mais du ko gëm. Nañu jël suñu xol yi ñu jox ko sëriñ si pour ñu defaraat ko, parce que yar yu si nekk baaxul. Rëy, iñaan, soxor, siis, bëgg daraja, bëgg ku la yëkkati. Suñu nekkee si mbooloo, bu ñu la waxul diw lu tax kii tudd ma, bëgg ñu lay wàccee sa wàccuwaay, loolu yëpp bakkan la. Te ci taalibe su loolu rek lañ nekk, taalibe su loolu rek lañ nekk. Sëriñ bi woote na, woote woowuma sëriñ bi nii, sëriñ bi. Mais yow kañ lañ lay tagg ne yow taalibe bu baax nga? Parce que tamit balaa ngay kaas droit droit day fekk nga def sa devoir yi. Est-ce que taalibe yi ñu ngi matal liñ leen charte bu ñuy chartante ak pays bi? Est-ce que ñu ngi koy matal? Parce que booy ñëw ci sëriñ bi mu lay jox tarixa tijaan, charte la, doo ko bàyyi ba bés bi ngay dee. Doo toog 3 jours demoo sa kër sëriñ. Boo leen bokkul dëkk, doo toog 3 jours dégg ko téléphone, parce que technologie bi dafa avancé. Diine woon la métti, mais du léegi. Léegi diine lépp a yomb. Mais di nga gis taalibe boo xam ne sëriñ baa ngi dëkk fii, mi ngi fii tout près, mënu la wax kañ laa gëj a gis sëriñ bi. Yow doo taalibe, parce que Baye moo wax kan mooy taalibe. Du samay wax de, Baye moo jàngale kan mooy taalibe. Bari na taalibe moom yàkkamti na sax ñu waxtaanee sëriñ ñii la nar a mel, jotaay yooyu rek lay am envie toog. Mais fu ñuy wax taalibe ni mu mel, parce que du ko arrangé. Xam nga lu tax? Maanaam loolu la dul mën, parce que nekk taalibe yombul. Foog nga joxe sa bopp dëgg pour nga mën a doon taalibe. Parce que sëriñ bi parfois nga ñëw fekk ko ci xaalu bu neex, ngeen waxtaan ci Yàlla, mu sayru la. Waaye parfois tamit nga ñëw fekk fa xaalu Cheikh Tidiane bu dëgër, nga ñëw mu jànni la, xas la. Mais bul jàpp ni sëriñ bi daf ma xas. Jëlal li baax ci wax bi nga defaru si, parce que wax bu jógee du pour maanaam sëriñ yi sax du ñuy xaste. Bu ñu waxee dara pour dimbali taalibe bi la, duñ la jànniwee pour dimbali la yow, parce que bakkan bi lañuy rey. Te sëriñ bi mu rab bi la, yarekat la. Moo tax bu rey jotee dafay rey bu mu yërëm, parce que loolu dañ ko sib ci pays bi. Xeetu bakkan yooyu noonu dañ ko sib ci pays bi. Am na taalibe yi nga xamante ne yëfu sang rek moo leen neex, yëfu sang rek. Dangay nekk yor mbooloo, pour nga nuyu sa sëriñ sax sukk, am nga complexe boobu ngir mbooloo mi. Mais yow da nga fàtte démb, avant mbooloo mi di ñëw ku tumuraanke nga woon. Avant mbooloo mi di ñëw xamoo dara. Tey soo mënee wax ba mbooloo topp la, sëriñ bi moo ko def ci yow. Kon nañuy fonk suñu sëriñ yi, nañu fonk bunt bu ñu amee Yàlla. Kenn bu mu la xeebal bunt bi nga amee Yàlla. Non, gëmal ki nga gëm, bëggal ki nga bëgg, fonk ko. Wante sama bunt si Yàlla doo ma ko xeebal. Am naa fulla bu toll ni ki fi may amee Yàlla, fi may sutural, yow doo ma ko yàqal. Non, non. Bari na taalibe boo xam ne moom bu fekkee ñuy xas sëriñam sax day yokk. Xamoo sëriñ bi sax addiye rek, moom addiye rek lay laaj. Vraiment nañu vérifier waat suñu xol yi, nañu bàyyi joxe joxelu bi. Gis nga mbooloo mi toog nga ne sëriñ bi yaa fi ne, yow rek lañ bëgg, te fekk gëmoo ko, am sens. Lu ñuy dund na doon dëgg si ñun. Taalibe Baay laa, taalibe Baay laa. Léegi taalibe Baay làmmiñ moo bëri, Wante taalibe Baay dëgg si téye sa kurus zikar, heure wasifa jot nga jàpp ba mu set dem wasifa ji. Mais am na taalibe yi nga xamante ne mënuñu la wax kañ lañ gëj a toog si malaan. Am na taalibe bi nga xamante ne buy toog malaan chaque jour, boo koy laajte li tax malaan bi di weex, mënu la ko wax. Est-ce que yow ànd nga ak sëriñ bi? Mais àndoo ak sëriñ bi, parce que sëriñ bi xam-xam moo tax nga topp ko. Léegi yow ànd nga ak sëriñ bi 2 ans, 3 ans, 4 ans, léegi zéro la quoi, mënoo wax dara si Yàlla. Loolu gàcce la, loolu gàcce la. Parfois tamit taalibe ñooy jàppale sëriñ yi. Nañu nangu jël suñu xol bi joxe ko, lu am solo la. Baay dafa wax ne bi xadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu fa xawmu xaasa xaalu. Ngay jotee sa mëdët, ngay jotee mëdëtu sëriñ bi. Mu ne fa xawmu xaasa, naka gaay loolu lañu wax de. Kon léegi dépendre ci sëriñ bi de. Taalibe bi di toog di xam ci sëriñ bi daf ma bëgg, sëriñ bi si man fekk lay woo si mbooloo mi, amul sens. Yow nga bëgg sëriñ bi moo ëpp solo, parce que mbëggeel bu dëggu si sëriñ dina la yóbbee nga doon sama xàmmee sëriñ. Te loolu Ababakar moo ko jàngal keroog ba mu àndee yonent bi si xunt mi. Lan la wax yonent bi? Bàyyi ma ma njëkkee dund, ma ba njëkkee dugg, bu amee luy reye mu rey ma man. Kooku joxe na bakkanam de, njëkkoon na joxe alalam, parce que bu yonent bi woo ne Yàlla digal na ma gàddaay, daf ko ne ndax mën naa ànd ak yow? Yonent bi ne ko waaw, mu kontaan ci. Coffre-fort kër gi lu yulli, jël ay xeer def si. Kooku kon mbëggeelam dëggu na, kooku mbëggeelam dëggu na vraiment. Nañu mel ni ñooñu, nañu am vision boobu. Waaye tamit taalibe nañ doon benn pour kër gi neex, parce que taalibe yi bu ñu doonul benn rek, njiit bi ngeen di sonal, da ngeen di sonal njiit bi, àndoo bi du neex. Parce que yow di nga ñëw boole ci sëriñ bi, kii ñëw boole ci sëriñ bi, à la fin sëriñ bi du xam. Su la waxee dëgg, yow taalibe bi nga mer, sa bakkan fippu te newoo ci yoon. Bu ko defee naa dañuy tënk thème bi fii, di wax ne lu ci jub ngeen xam ne Baye Ousmane la, ndax tey suñ demee ba mën a wax dara ci Yàlla moo ko def si ñun. Wante bu amee lu ci dëng tamit ngeen xam ne jàmbu Yàlla bu xeebu rek buy jéem te mënagul, ngeen ñaanal ko Yàlla. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.